Tey mu ngi ci ruqam, munul lekk, munul naan, munul def dara, munul sax sol yëre bu baax, munatul génn ci Sénégalais yi. Léegi ku ko teg loolu noonu yëpp, ñu xëy ñu ne noonu nañ ko libéré. Non, coow jibul, il faut moom mooy nitu jàmm, te moom moo nekkoon nitu fitna il y a de cela 6 mois. Tey moom mooy nitu jàmm. Man mii may victime ci mbir mi, man mii laax, man am personne problème bii ma ciy victime, yor sama liggéey bu baax, yor samay bagages yu baax, di nekk dans de très bonnes conditions, dugg ci xeex bi parce que sama réew moo ma ñor, Sénégal moo ma ñor, di taal sama téléphone live matin, midi, soir. Abdou, sa live bi daan ma koon wàcc, lu xew ma def vidéo wax ci. Gars yi di ma menacé ba ñu dàq ma fi may liggéey ndax problème Ousmane Sonko ak nangam. Ma dem wuti sama yëfu bopp, te dama leb banque pour mën a def sama yëfu bopp. Tey ba tey maa ngi fay ay bor banque pour ndax sama business bi ma monté sama yëfu bopp. Kon man victime laa ci lii. Tey ñu xëy ñu ne Ousmane Sonko noono garaawul, amul benn problème. Ñi ci dee dee nañu, seen yaay dootul amaat. Sonko ne woon na ku dee sa yaay juraat, mais malheureusement ñooñu seen yaay dootul amaat, dee nañu, fàtte nañ leen. Ñi ci ñàkk ñàkk nañu, fàtte nañ leen. Mais ñoom ñi nga xamante ni musuñu see ñàkk, Macky Sall mus see ñàkk dara. Lan la si Macky Sall ñàkk? Ñàkk dara. Ousmane Sonko mus see ñàkk dara, ñàkku ci ndey, ñàkku ci baay, ñàkku ci jarbaat, ñàkku ci rak, ñàkku ci dara. Keneen ak keneen ñàkku ci dara. Ñun ñoo ci ñàkk, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, ñun ñoo ci ñàkk. Donc am na loo xamante ni man personnellement, wax dëgg fa Yàlla laa la wax, lii bis bu amee mu bir ma ni dëgg la, Ousmane Sonko day libre, day nekk candidat. Li jotoon am dañ leen di amnistier. Karim Wade mi nga xamante ni sàcc ñuy milliards, ñu jël ko génnee ko réew mi, toog fële di ñu puusloo ay élection. Man réew mi dama xamatul ci lan la instant ci lan la nekk nii nii nii. Bëgg nit nag mooy wax ko dëgg tamit. Ñun kenn fayuñu, kenn juruñu, kenn jënduñu, kenn moomuñu. Li ñu war a wax dañ koy wax. Kenn musuma fay 1000 francs ne ma génnal défendre président. Maa ko bëgg te Yàlla tax, di ko défendre malgré samay maigre moyen. Fu ñu nee Macky Sall mu jaral ma xeex, jaral ma tey la sama bakkan, jaral ma lépp. Tey moom mooy taxaw ki taxoon ñuy rey suñu bopp pour sauver suñu Sénégal, ki nga xam te ni dañoo jàppoon ni day yàq suñu réew. Tata bi ñu sànni woon ñaar ñu bokk ndey ak baay, yéen a ngi fàttaliku événement yooyu, cocktail molotov ci biir tata yi, ñooñu ñàkk ci seen bakkan. Léegi seen yaay yi perte nañu, borom tata bi perte na, ñi ci de. Mais yéen, est-ce que yéen a ngi xalaat gravité yii lii di raam di jëm ci Sénégal nii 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 actuellement? Ana ñooñu? Dee nañu, jeex na, jeex na. Université ñu tëj ko, jëlaat ay milliards defaraat ko. Barki démb ki dee ban ñaata étudiant ñoo ñàkk seen bakkan, ñuy ay avenir. Jëmmi Ousmane Sonko daa gën sama jëmm ji man, jëmmi Macky Sall daa gën sama jëmm ji. Sénégal bu taxawee nag, Ousmane Sonko ak Macky Sall dañuy xaar. Sénégal la ñuy waxtaane, lii avancé loo réew mi, lii defar réew mi. Donc nag du man kese, xeex bi xeexu ñëpp la. Dès l'instant nag la ñu war a commencé, muy yéen ñun ñi faral Macky Sall, ñun ñëpp Macky Sall moo dee suñu xol, muy yow Abdou Sarata mi ak man. Mais am na tamit doole bi ñu Yàlla may, am na pouvoir bi ñu Yàlla may, mooy lii ñuy waxee nii Sénégalais yi di ñu déglu. Dañuy teel a artu nag, teel a def pression ci état bii, ñu xam ñoom ci lii ñuy dugg lan la. Mais bu ñu xool suñu bëgg-bëgg ci Macky Sall tax ñu naan lu mu teg rek noonu la. Nekkuñu ci royaume, nekkuñu ci royaume. Nañu teel a jël suñuy propre. Billahi, bu Sonko libre, fu mu ne ma may taal sama live di ko défendre, fu mu ne ma ànd ak moom. Su élection jotee ma jël sama carte jox ko ko. Billahi wallahi wa taala. Te képp kuy sama njaboot déggal ma, di nga topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que kon ñii duñ dara. Kon ñun ban état lañ nekk? Ban ci ban état? Kan mooy Sonko? Ñëw barki Demba Ndiaye, jógee impôt domaine, nekk simple député, ñëw taxaw fii bëgg di ñu fowee, di ñu këll-këllee, saaga suñuy kilifa diine. Tax na booy respecté tuñu benn sëriñ, tax na booy faalee tuñ sax ay sëriñ. Jël ko def ko ku sell ki, ku màgg ki, ku tedd ki. Tey Macky Sall bëgg ñëw dëggal ni Ousmane Sonko sell la, bëgg ñëw dëggal ni Ousmane Sonko màgg la, bëgg ñëw dëggal ni Ousmane Sonko am doole la. Ndax lan? Ki tëdd kaso mënatul dara, léegi moom moo war a régler waat Sénégal. Sonko mu ngi ci kaso bi, waxatul, dafatul. Léegi moom la ñu yaakaar pour mu régler Sénégal. Dialogue bii ñuy woote yëpp, jëmmi Ousmane Sonko dong tax, du jëmmi keneen. Kaay leen ñu dialogue kal façon menace bu nekk def nañ ko. Sinon armée bee jël kii bi. Le président di toog naan ay armée, lu ci yoonu armée? Na doxal nguuram, bu jeexee mu dem indi keneen ku fi Yàlla teg mu tegu fi. Mais bu mu salteel lii nii dafa commencé nekk loo xamante ni dafa dépassé sax politique. Finalement kenn xamatul lan la politique cuune yi. Xanaa am na ñoo xamante ni sax sa waay ñiy débuté sax du ñu débuté nii. Dafa metti nag ku ne lii metti wut sa waay. Abdou, da ngay toog 14 heures de temps sa live bii di wax, di défendre le président de la République, di wax ci jëmmi Ousmane Sonko.
Tey ñu xëy ne la noonoo ki ngeen doon wax di ko di ko li noonoo, léegi amul benn problème, toppeetuñ ko dara, toppee amnistie nañ ko, toppeetuñ ko dara, na libre, na continuer mener ay activités am comme avant. Sonko bokk élection mu jël na nekk na président, loolu dafa ump kenn ci àdduna. Élection yi ñu jëm, Sonko bokk na mooy nekk na président, dafa ump kenn ci àdduna. Peut-être sax bu doon élection yi tuxaluñ ko sax, ñu ne gars yi am nañ tuuti chance, mais ak nuñ ko tuxalee nii, lu mu dee dee 10 % ci ñu ko leen faraloon commencé nañ découragé, ñu bëgg ci dolliwaat lii, xanaa mooy kon na ñëpp dem. Donc nag il est temps que ñun ñi nga xamante ni war ku mën a wax waxal, ku mën a def dafal. Man de président laa gëm, billahi Macky Sall moo nekk sama biir xol, moom laa bëgg te Yàlla rek tax. Sànq dama génn ci jàkka ji, am benn paa ma kar ne mu lan moo tax nga bëgg Macky Sall, ma ne ko billahi mënu ma la koo wax, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Bi jiitu beneen bi ci tegu mooy mu bëgg Sénégal di defar Sénégal, ma ànd ak moom. Lii moo tax ma topp Ousmane Sonko, ma topp, maa ngi juum sax, Macky Sall. Donc nag ci kaw mbëggeel boobu, cofeel boobu, waaye bu mu ci profité nag gain di ñu yàqaale. Ñun dañoo yàgg taxaw di xeex Ousmane Sonko mi, te xeex Ousmane Sonko man dama jàppoon sax si jaamu Yàlla la. Mais tey bu ñu ñëwee ñu indi lay amnistie, looy amnistie ak looy amnistie, looy négocier, looy woote dialogue, woote nga benn yoon ñëwuñu, woote waat duma lan la Sonko waxoon, je ne vais pas xaw ma dans un dialogue bi nga xamante ni xaw ma nuñ koy waxatee sax, pistolet nangam sangam, du loolu la waxoon. Te ba tey fa la nekk, nga koy fekk ba biir kaso di waxtaan ak moom. Waaye Sonko moo bëri doole, pourquoi ñu war ko may importance boobu?